Sëñ Touba day gën a continuer, liggéey bi day continuer.
Serigne Mamor, yoonu géej gi nu fekk la fii ci daje bi ngeen daje tey, façon ne woon dox doxu ñaxtu gannaaw bi leen ko lankalee, yan réaction ngeen di jëlaat ci li nga xamante ne gant la gu leen gàntal, te jàpp nañ ni du yoon du leen gàntal yo doxu ñaxtu bii ngeen fas yéene dox ñaxtu ngir wane seen mer ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Oumar Diagne?
Serigne Touba moo wax ne adduru wa naf mina rahmaani laysa mina bidaani wa soodaan. Sëñ Touba nee na, Sëñ Touba nee na njariñ ak lor du jóge ci ku weex te du jóge ci ku ñuul, ci Yàlla buur bi rek lay jóge. Nun mën nañoo def lu ne ci àddina, waaye Sëñ Touba lañ yemalewul ak dara. Te murit daanaka du tooñ. Fi mu ne xale yi nga gis du nu tooñ, ñii jënd jëmm lañ gëm muy Sëñ Touba. Boo ko gëmul maandu ci sëñ bi neexuloo taxaw nga wax ko publiquement, bu ko tudd. Bañ nañ ko ba dañ ne chrétiens yi ñu dëkkal te bokkuñoo ak ñoom diine sax, dañ ne na nga doxal maslaa sa diggante ak ñoom. Senghor catholique la woon, bu mësaana wax ne sama baay Fallu. Ba tey jii murit boo gis mi ngi ëmbal Senghor relation ak sëñ Fallu. Murit yëpp ñu ngi ëmbal président Abdou Diouf relation ak sëñ Touba, sëñ Abdou Lahat. Murit yëpp ñu ngi ëmbal président Ablaye Wade relation ak Serigne Saliou ak njabootu sëñ Saliou gi. Président Macky Sall mi fi jógee, sëñ Maodo ngi nii, lii lañ doog a bokk maa ngi moom tey. Mus bu dul sëñ Touba moom da ko doon jàppale. Man musuma voteel Macky Sall. Bu amee Yàlla ma gisanteeg sëñ Touba.
Dëgg la, si kuut dëgg la.
Dégg nañ ci lu ne. Waaw, non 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 non, mais sëñ bi.
Nan dem ci
sëriñ bi xamal la damay résumé.
Bul résumé.
Ñi en kay, parce que ñii ñu tere lii waa état la.
Déedéet.
Nañ ñu waxam sëriñ bi, li may wax, li may wax, li may wax.
Ak mbokk yi.
Ma ñëw ci président bi fi nekk, président bi fi ne. Barke Cheikh Ahmad Bamba, keroog bi mu raamalee sëñ Saliou, sëñ Mountakha, man laa ko def sama xol.
Sëñ bi fan muy dox moo fi war a jóge te ñoom ci loolu lañ.
Man uma problème. Ñun du ay politiciens. Sëñ bi taxawal, sëñ bi, sëñ Modou, sëñ Modou.
Waaw.
Lii mënuñu koo liggéey ba fii di résumé. Yow nga wax li lañ wax te doo bàyyi keneen mu wax li ko ñor.
Sëñ Mamour.
Yow dama laa jox respect depuis.
Waaye dama ne sëñ Touba.
Non non, wa du question, mais addina lañ ne.
Sëñ Mamour, bismillah.
Lii ñi ñu ko tere.
Bismillah, bismillah, waaw. Yaa ngi en direct Sénégal.
Président bii fi ne. Keroog bi mu ñëwee summi ay dàllam warmaal sëñ Touba, mais man ci laa ko def sama xol. Ak maa ñu bari.
Ay pexe la de, ay pexe la de.
Ah, ñu def ko sunu xol.
Ay pexe la.
Mais lan la ñuy jëlee fal koo xam ne moom moo ne bëggul sëñ Touba.
Bëgg ko. Ñoom ñoo gën a bañ Sëñ Tuubaa ñëpp, ñoom ñoo ñu di wax.
Man loolu, man moom kii wax ne man xam nga kan laa mën a wax ne sëñ bi moo bañ sëñ Touba, ki taxaw ne defuma ko sama xol. Mais man gëw, man foogoon naa ni Sénégal ko bañ sëñ Touba fanaanu fi. Man foogoon naa ni fanaanu fi. Sëriñ bi li mu def, man maa dem ba maa ñi fi taxaw ñëpp maa ci dem Gabon.
Waaye wuy ma
Haataaniyal xanaanu min kaydi man ala wa saara kanaaru xilli lil bahri maa yomba. Man maa dem ba un forêt verte fa mu taxawoon naan raditu ani baaxi wa an xayri xalqihi wa fii matxihi jawastu kaaban wa asan. Maa dem fa mu bind rum naa sukkuuri la si bin kaafi mag noonu. Boo demee Gabon, boo dellu see doo wax dara sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Eh ah, kookoy góor.
Mooy góor moom dong.
Tey ma bàkk la yaaram bi yàgg ngaa daan. Magi Cerno Masamba wa Sidi Gaawaan. Bàyyi Basiru ak Baara wa Abdourahman. Maymuna ak Fatija.
Waaw waaw.
Wa Abdourahman.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Sëñ Tuubaa góor.
Ki muy waxal faaw mu daan. Sëñ Tuubaa lay waxal.
Ahmadou Khadim du morom.
Ahmadou lay waxal.
Ñii di politique nañ yem seen politique te bàyyi sëñ Tuubaa.
Wallaahi sëñ Tuubaa du morom.
Ku ko ci baw
Sëñ Tuubaa leen fal.
Moo leen fal, Sëñ Tuubaa leen fal.
Sëñ Tuubaa du morom.
Mooy fal, mooy fal.
Serigne Mamor yoonu géej gi wax na.
Ma am leneen lu ma bëgg a wax. Waaw, may sëñ bi, sëñ Moussa it may ma. Waaw, bu ma eggalee nga wax, bu ma eggalee nga wax, ma eggalee nga wax. Waaw, bu ma eggalee nga wax. Alxuraan bi dafa ni: yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijarati tunjikum min azabin amin tuminu billahi wa li rasuli wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum salikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Amaan na aaya bu ne ca Baqara, xam nga lu mu wax? Yaa ayyuhan naasu, ñi gëm la wax, ubudu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi jaxala lakum arda fil asana wa samaa binaan wa ansala mina samaraati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. Téere bi damay waxtaan Sëñ Tuubaa ci safar gi ci boo maraîcher, nit riir daanu jox ma ko addiye, kon lew na ma. Maa waxtaan ci Sëñ Tuubaa ba am ko. Boobu ba tey génnut, dama koo teg fenn di ko parfum. Ki tax ma génne ko mooy ku ma sosol, te nag alxuraan day atte. Baara Ndiaye moo wax ne dama koo woo doon ko wax ci kenn, ma bëgg téere bi atte ma. Su fekkee pàkk bii rek nit waru fee wax lu am. Waaw, mais ankay may ma, may leen ma nawloo wu ma ko, dinaa ko nawloo sax, xaaral, dinaa ko nawloo. Xam nga lu tax? Xam nga, waaw, xam nga lu tax dinaa ko nawloo? Nee na taalibe Sëñ Tuubaa la, te man boo nee na taalibe Sëñ Tuubaa la, te doomu aadama la, te sénégalais la, te du ma ko wax lu ñaaw. Bu fekkee li mu wax am na, yàlla na ma téere bi alak. Bu fekkee mës naa koo woo.
Nee na yaa ko woo téléphone.
Ceddo murit benn yoon laa mës a wax ak moom téléphone. Waa déglu ma, ceddo benn yoon laa mës, waa déglu ma, ceddo benn yoon laa mës a wax ak moom téléphone. Benn yoon laa mës a wax ak ceddo téléphone. Waxtaan ci télé bi ba génn, mu ne ma soxna su tudd Borso, maay laaj sa numéro ba am ko. Ceddo ne ma da lay jox addiye Sëñ Tuubaa. Ceddo dañuy daje, mu bëgg ma, mu bëgg ko ngir Sëñ Tuubaa, mais mosuñoo bokk jotaay. Loolu am na. Sëñ Xaadim Buso daf may dimbali, daf may dimbali ngir Sëñ Tuubaa. Waaye dama ne bu fekkee mës naa koo woo wax ko mbirum Omar Diagne, Baara Ndiaye, téereb sunu borom bii yàllaa ko bind te du caaxaan, yàlla na ma alak.
Non, nii nga def na def.
Yan réaction nga ñuy wax
ci te lii nag bu ko mënee def moo ma gën a.
Nga jege loolu jëwrin, yan réaction la jëwrin Mbacke yu gannaaw bi nga xamante ni moo jiite murid yi nekk Ndakaaru yëpp, réaction jëwrin Mbacke yu gannaaw bi mu jiitee murid yi nekk Ndakaaru yëpp ci lii nga xamante ni moom la Cheikh Bara.
Mbacke yu taalibe Serigne Touba la. Attention.
Dara ci la bokk.
Yaa ngi may dégg, may ma tuuti. Taalibe Serigne Touba la bu Sëñ Touba wóolu jox ko liggéey bi, muy sama kilifa. Lii may def su ma ko teree woon ma bakko.
Kon ku ci ànd la.
Nga ne non, du ma ne ànd na ci parce que jokkoo ma ak moom téléphone, du ma ne àndu ci, mais dama ne taalibe Serigne Touba bu dëggal la.
Yow da ngaa war a jóg ngir murid yi.
Baas bii ku ko mën a baas dindi lu mat 15 millions ne murid yi nan gàmmu, kenn fekk ko ci. Défendre ma ko de.
Murid la.
Waaye man taalibe Serigne Touba du ma ko jënde dara.
Da nga am cër Sëñ Tuubaa boo xam ne boo jóg doo jóg ngir kenn, da ngaa Loo jóg ngir.
Jëwriñ murid la de.
Ñu ngi leen di nuyu. Sëñ Mamor, taxawal nga fekk wax ji.